À l'époque ñoo fi nekkoon rejeté ko. Mais ñoom bi ñu gagné 17 le 17 novembre élection législative, dañoo ñëw appliqué doxal. Donc yooyu ay jéego la wàññi le voyage yi.
Léegi Léegi appliqué non Mais non, il faut arrêter avec ça.
yenn privilèges yi.
Yan voyage dañu wàññi? Yan voyage dañu wàññi? Gars yi, ñun ñu xam li xew ci
Mais surtout loi homosexualité.
Naa ñëw si loi homosexuelle yi, parce que gis naa leen ñuy tiitaru di fecc benn tànk di tëb. Naan xam nga naan ministre belge bi, xam nga li mu def lii, dinañ te ngeen ci war a wax, dinañ ci ñëw. Naa leen moom Karim lu tax waxul ci bii, ku koy laaj rek da nga yàqamti.
Waaw, gars yi wax ci nag léegi.
Ndax ñun non, damay ñëw. Damay ñëw si bi laaj naa si ñëw.
Ci ñëw, waaw. Kon baax na ñu
Xam nga bu ñu nee Karim lu tax waxul si lii, ma ne ku ciy wax rek da nga yàq. Xam nga lu tax? Parce que ñun, man dama am fu may waxee, am waxukaay, am heure bu ma fay waxee. Kon mënumaa ñëw, man du ma ñoom ñooñu nga xam dañuy taxale ci Facebook yeeg di rey seen bopp di ut daaw di gis benn kër. Déedéet, man dama am heure waxukaay ak fu may waxee.
Ak barabu waxukaay.
Waaw, donc su jotee man damay dem fi ma war a waxee, ma wax. Mënuñu nekk ci korité, jóge ci kori, nekk ci diggante korité, xam nga ñeeni profiter di jéem a bénéficier woo loo xamante ni au fait en réalité gàcce la sax pour Sénégal. Man loolu laa gëm. Lu tax moo xoo ministre belge bi lan la wax? Dafa ne Sénégal dafa dañoo yokk rigueur ci seen loi criminel, seen loi waaw homosexualité bi. Ñoom ñu ne léegi ana Mame Matar Gueye ak Abdou Karim Gueye quoi, ñoom ñi nga xam léegi lii yëpp li ñu doon nekk si bañ Sonko rek moom, mais léegi lan lañ waxati? Mais lan Sonko bi muy wax ne ñoom dañu criminaliser, ban baat lan la utiliser woon? Lan la waxoon? Dafa ne carrément boo fi criminaliser, opposition bi ñoo koy jël dem ci tubaab bi naan lan, naan xool leen ñi ngi nii, ña ngay marginaliser, ña ngay xeex góor jigéen yeeg ña ngi leen di rey ak yooyu. Loolu moo tax criminaliser wul.
Da nga jàpp loolu de justification.
Non, maanaam li leen dal, xam nga lan la? Moo tax yàlla, moo tax ànd ak yàlla rek ko wóor. Xam nga dañ doon bañ a criminaliser, ne dañuy durcir pour bañ pour am tubaab yi. Est-ce que comment may expliquer? Parce que dañ doon bañ tubaab bi mere leen. Loolu Ousmane Sonko wax au fait. Ne balaa opposition bi di ko utiliser, naan dem xool leen ñi ngi nii di lor góor jigéen nekk ñi waxoon nañ leen nangam nangam. Moo tax ñoom dañoo durcir rek, criminaliser wul.
Léegi far contrairement li ñu def ñee mere.
Non, c'est-à-dire amuñu yàlla, amuñu tubaab yi.
Ëpp naa wax amuñu.
Amuñu yàlla, amuñu tubaab yi. Te pourtant ñoom, parce que yàlla bëggul kuy fowee nit ñi, yàlla bëggul kuy fowee kàddoom, parce que mënuñu taxaw ne Sénégal soxlawul FMI, Sénégal soxlawul banque mondiale, Sénégal am na richesse yoo xam mi ngi fi, Sénégal nangam nangam, bu ñu génnee nangam, ñun bu ñu jëlee nangam nangam, di wax di wax parce que xale yi di génn te dee, deret yooyu tuur rek, sacré doomu aadama, sacré bi nekk ci deretu doomu aadama rek. Loolu bu la toppee yow, loolu laal mu yàqu. Léegi yow nga taxaw tey ne yow doo criminaliser, da ngay durcir, parce que boo ko durciree, boo ko criminaliser, après opposition bi dañuy jël loi bi dem ne voilà, Sénégal criminalisé na homosexualité, xool leen, gis nga gars yi baaxuñ, dañoo bon, comme ça ñu téye ay kii wala nangam, financement lañ ciy ragal ak yooyu, parce que nekkate yow am na loo yaakaar ci tubaab bi. En réalité loolu la. Léegi benn li metti sax du man, c'est pas les hommes politiques, mais mooy nitu diine yi ci topp. Mais ñoom amuñu yàlla, amuñu tubaab bi.
Amuñu yàlla, amuñu tubaab.
Waaw, amuñu yàlla mooy ya loi bi baaxul. Li tax loi bi baaxul mooy yàlla moom dafa ni nañ def peine de mort. Xam nga man sax, man criminalisé laa doon wax, léegi bàyyi naa criminalisé, man peine de mort, ci peine de mort laa nekk.
Ah bon?
Waaw.
Yokk nga étape bi.
Man non, man léegi xam nga bu njëkk dama la wax naan nañ jël pilule bi à petite dose. Man léegi bàyyi naa loolu. Man xam nga laa gëm li yoon ci àll wax, su ma ko mënul am loolu laay réclamer, su ma ko amee loolu laay réclamer, su ma ko amul moom laay réclamer. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah.
Xeex boobu nga nar ci ànd ak ñan?
Ah mais xanaa ñi ma àndal. Man kan laa mos a àndal? Ñi ma àndal laa mos a àndal, nitu dëgg laa mos a àndal. Loolu laa mos a gëm. Dama gëm ni léegi homosexualité sax dañ ko war a def peine de mort, point. Loolu laa gëm. Léegi nag criminalisation moom dina am Sénégal, mais dañuy romb criminalisation dem ci peine de mort. Man loolu laa gëm, peine de mort laa gëm, parce que yonti peine de mort la wax. Kon loi bi baaxul. Ba pare loi bi li ci nekk ci luy protéger góor jigéen.
Mais gars yi dañuy réew laay yooyu xëy na dañuy.
Non mais xam nga laïcité moom ku dégg mu naan ay laïc laïc di tànkal nit ñi, loolu moom mooy sew sew bi seytaane bàyyi suñu biir rek. Parce que France seen laïcité moo tax góor, moo tax jigéen du muuru, moo tax góor amul droit am ñaari jabar. Kon ñun suñu laïcité war nañoo mën a may ñu criminaliser góor jigéen. Laïcité moom sur mesure la rek, ku mu neex rek, parce que définition laïcité étymologiquement mooy la religion de ceux qui n'ont pas de religion. Donc ñun nag am nañu religion, mënuñu nekk 95, 5% de 100% sax de croyants laay wax, catholique, musulman, ba pare am benn religion bu accepté bon bon yooyu noonu. Donc gisuma lu tere ñun demal ci bible bi nga xool peine de mort doo def góor jigéen. Nga dem ci Coran bi, peine de mort doo def góor jigéen. Donc gisuma lu tax ñu war a mën a taxaw foofu noonu, parce que ñun fii nag wax dëgg yàlla, su ma juumul, Sénégal du dëkk tubaab. Ñun dañu am ay valeur africaine, am suñuy valeur bopp. Du dëgg. Léegi nag boo xoolee ministre belge bi, li mu wax dafa ni Sénégal ñoom sax moom dafa waroon dem Sénégal pour ay financement, xam lan, mais du demati sax parce que dañoo respecté suñuy valeur. Loolu la wax de. Dañoo respecté dignité humaine, ay valeur kër kër, loolu la wax. Ma ne mais valeurs yi ñoom dañ ci fàtte valeur africaine, valeur africaine. Ñu dañ am suñuy valeur, ñu dañ am suñuy ngëm-ngëm. Léegi nag lu tax waa Pastef war a kontaan ci lii? Lu tax ñu war si kontaan?
Waruñ ci woon kontaan.
Gàcce la, parce que ñàkk nañ Yàlla benn, seeni kàddu waroon na ak li ñuy waxoon Sénégalais yi, toroxal nañ diine bi, parce que si ay imaam ak ñëpp ànd ak ñoom bay manifester ci loolu, def nañ lu nekk te terewul tubaab yi àndu ñook ñoom, parce que tubaab bi dañoo am ful la ñoom. Tubaab du sénégalais, du africain de. Tubaab moom bu ne la bleu la bleu, parce que ñoom dañoo am lu ñu gëm, am seen agenda di ko dérouler. Yow da nga war a am sa diine, gëm ko, am sa agenda di ko dérouler. Léegi nag ñoom dañoo bëgg Pastef, ñoo bëgg a profiter si occasion bi ne voilà, xool leen tey Sonko tax na ñu nangam nangam, Sonko tax na ba léegi mu ngi nii, yaa ngi gis, xam nga léegi nag tubaab bi ñu ngi kaas moo tax waxu leen si, gërëm leen Sonko. Lii c'est pas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nit la ku weddi ay kàddoom, nit la ko xam dafa war Sénégalais ci ay engagement am. Donc kon man gisuma lu tax ma war a taxaw di applaudir ci lii, parce que man peine de mort laa gëm. Criminalisation lañ ma waxoon, criminalisé wuñu, ñu durcir. Peine de mort laa gëm, criminalisation laa gëm. Après criminalisation, peine de mort sax laa gëm. Foofu laa taxaw léegi, dépassé naa sax criminalisation pour wax leen man maa leen gën a tañ, parce que damaa bokk ci ñiy wakkilu ci Yàlla, dama ko gëm. Man damaa gëm ni nit doomu aadama, réew mu ne la fa ne, buñ ko organiser mën nañ dundee la fa ne. Suuf bu ne Yàlla def na fa ci périmètre bi.
Moo tax ñoom ñuy renégocier contrat yi, fas yéene fexe bay alalu réew mi teggu fii, yooyu yëpp ñu ngi ci.
Xanaa dégg li waa Financial Times wax.
650 Millions d'euros yi.
millions. Waaw.
Waaw.
Mu nekk swap sax, xam nga loolu moo gën a doy waar. Xam nga bu ñu demee ba journaux yi mel ne ay Financial Times, nga xam ni mooy journaux yi gën a mag ci àdduna bi ci ay côté finance, dem bay wax ci boru Sénégal, mooy y a problème. Parce que nag Macky Sall, Sonko lan la waxul ci bor fii, ay dette cachée ak lu nekk.
Cachée.
Xanaa bokk na sax ci li nga xam ne gannaaw góor jigéen ak ay fonds politique, loolu bokk na si li tax ba réew mi lu ñëw mu këpp ko ci ne ay bor yi Macky Sall leb la.
Liñ fi fekk, liñ fi fekk.
Waaw, léegi nag ñoom ñu dem lebe xeetu lebin boo xamante ne ni amaana sax, parce que bor boobu moom moo gën a yées sax bor dette cachée. Kenn amul kenn borom xam-xam, demal ci finance, borom financier ñi xarañ ci xam-xam wàllu économie, finance yëpp, amu ci benn yoon bu Sénégal monsieur leb bor mu yegg ci niveau bi nii. Ci taux Non, pas du ay si somme bi, mais ci taux bi.
millions. Taux bi.
Waaw.
Taux dans.
Mu nekk ay swap. Taux d'endettement ba pare, non seulement waxuma la sax dara, mais li ci gën a doy waar mooy parce que swap la, swap moom mooy dama lay jox nga jox ma. Lan lañ garanté ñoom bor bi war ko fay balaa 2028 mu mat?
Da nga jàpp ne ñoom it loolu dañ ko nëbbutu.
Non, raw na nëbbatu bi sax. Loolu bor bi mënoo ko, parce que xeetu bor boobu bor na bu xeetu mbon goo xamante ni maanaam mënoo ko def te doo nëbbatu, parce que nag dafa am ñu fi jiitu ñooñu ñoo xam ne dañu doon lebal Sénégal, ngay defar Sénégal, ñooñu ñuy fay, nga leen di fay nànk-nànk. Léegi yow bu demee di leb ba nga xamante ni maanaam sa leb bi yëpp après day nekk loo xamante ni maanaam da ngay fay, moom mooy actionnaire prioritaire, moom ngay njëkk a fay, maanaam moom ngay njëkk a fay partenaire da nga koy moom ngay ba pare li nga leb ni nga ko lebee, bu fay ko jotee, boo ko commencé fay, boo ko fayul, lépp loo xam ne joxoon nga ko, da ci teg loxo. Maanaam mën nga joxe, mën na nangu port bi di ko def di fay directement, mën nañ nangu aéroport bi di fay direct. Foofu la Sénégal dugg nii de, te loolu Macky Sall musu ko ñeme. Mais moo tax waa Financial Times wax ko. Boo liiree article bi da nga naan mais Ousmane Sonko mooy kon moom fan lan la doon wax dette cachée ak fan la tegoon lii nii li mu doon xeexal Sénégal. Xam nga loolu Sénégalais dañu war a dem gëstuwaat. Dama wax Sénégal, dem leen ngeen gëstuwaat le article Financial Times.
Sénégalais wuyu leen Abdou Karim.
C'est très important. Xoolal, Sénégalais nañ dem ñu gëstuwaat Financial Times li mu wax ci bor bi nga xamante ni.
Le gouvernement du Sénégal, à travers le ministère des Finances et du Budget, a formellement démenti donc les informations publiées par le média britannique Financial donc Times, état d'emprunt en secret des montages opaques. Dans une mise au point transmise à la presse, les autorités sénégalaises assurent que l'ensemble des opérations de financement de l'État s'inscrit dans un cadre légal et transparent défini par la stratégie de gestion de la dette à moyen terme, SDMT. Cette stratégie repose sur une diversification des sources de financement, aussi bien en monnaie locale qu'en devise.
Leen de xamal naa la ko mu leer. Man damay wax tous les Sénégalais fii, ñëpp mën nañ lire, nit ñi xam nañ luy swap, xam nañ lépp. Te Financial Times li mu wax, xam nga ñoom dañ ne dañoo dem auprès de Financial Times, dañ ne dañoo dem auprès du gouvernement, amul réplique, nanguñu leen répondre, nanguñu leen wax yan condition la ñu lebee bor bi. Ñoom ñu dem def seen recherche. Dañoo dem aussi FMI. FMI ne moom yëgul, yëg na ni bor bi am na, mais condition yeeg ni ñu ko defee ñoom xamuñu ko. Léegi nag après ñoom ci lañ étalé. Jël leen seen temps, ngeen dem ngeen lire article bi.
Financial Times.
Waaw, ngeen lire article, parce que benn mooy journaux financiers yi, mooy journaux financiers yi ëpp doole ci àdduna bi. Angleterre la nekk. Bu ñu demee ba bay wax ci boru Sénégal rek mooy y a problème. Maanaam Ousmane Sonko dugal na Sénégal foo xam man début bi dama doon wax naan peut-être Ousmane Sonko incompétence la, peut-être xam nga xamul wala yooyu, mais lii dafa mel ni ñàkk bëgg Sénégal la. Parce que nag Sénégal yi war nañu waat Ousmane Sonko, laaj ko lan lañ la def ñun, lan lañ la def, parce que mënoo ñëw naan dëkk bi bor yi moo tax bor yi ñu fi la bor yi, yow nga demaat leb bor boo xamante ni tey fi ngay dugal Sénégal sax amaana buy moytu Sénégal dootu ci génn fii 30 ans. Keneen kuy ñëw di gouverner Sénégal sax du ci mën a génn. Maanaam Sénégal lañ dul moomati ñun. Mais kon ñii souverainisme bi ñuy wax fan la nekk? Boo lebee bor ci condition yi nii, yow ana souverainisme bi ñuy wax?
Tey waa Pastef fii di fecc di.